Mën ngeen a opposé wu, mais mën nañ ko def dans les règles de l'art. Mais bu leen doon ay seer de, bu leen doon ay seer. Man du ma xeexal benn leader boo xam ne mu nga tëdd Maroc di lekk ginaaram, naan ndox mu seddam, teg la ay tànkam, moom njabootam nekk ci jàmm. Bu leen doon ay seer. Ku fi doon seer nag ba ñu sacrifier la, yaa koy yëg. Ku fi doon seer doon alalu borom barke, ñu lay jariñoo te doo jariñ sa bopp, yaa koy yëg. Te yéen sax jariñoo woo leen ci woon. Ana ministre yi, da nga leen a gis? Ana PCA ya? Ana DAGE? Da nga leen a gis? Te yéen ngeen bëgg a sacrifier seen bopp noonu. Ousmane Sonko du ni la leader la woon, mais dafa dugg ci kaso bi, dafa xeex te ñëpp xam nañ ni dafa raak ànd ceeg booy yi ba dugg ci kaso bi, génn jël nguur gi mook Jomaay. Te yéen ngeen seen leader yi toog, ministre yi ca doon jariñu ña nga toog te di ci ker gi. Yéen tey ngeen bëgg a wàccaa sur le terrain, bëgg a sacrifier seen bopp. Ma ne bu leen doon ay alalu borom barke, ñu leen di jariñoo te doo leen jariñ seen bopp. Man du ma xeexal benn leader, du ma nekk ànd ak benn leader nekk ci naaj bi, moom mu nekk ci ker gi. Du ma ko defal kenn pour ndayu lan.